Jërë ngeen jëf mbokki internautes yu 313 digital, ñu ngi leen nuyu bu baax, ñu am mbégte dellu si ak yéen ci seen xibaaru diggu bëccëg yi. Bokk na ci li ci gën a fës ni kii démb moom Bassirou Diomaye Faye nekk secrétaire général bu parti bi di Pastef, dañu ko rek daal di fekk ca bërëbu liggéeyu kaayam, daal di ni ko cas rek yóbbu ca bërëb bi dikk. Moom Bassirou Diomaye Faye danañu ci ñëw ci biir yële xibaar lay doon. Docteur Babacar Diop bu Thiès nee na nag ay ténor yu bokk ci Yewwi Askan Wi ñoom ñoo daal di comploter ngir liquider ko. Danañu ci ñëw ci biir yële xibaar. Idrissa Seck déclaré na li nga xam ni moom moo di candidature am. Ousmane Sonko nag yëkkati na kaddu ci jaay doole ak kidnapping gi nga xam ni def nañu ko ki nga xam ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye bokk ci moom. Ñi di waa CUSEMS daal di nañuy décréter nag ay grève yoo xam ni fas yéene nañu ko amoon. La ko waral mooy xeex jàpp gi nga xam ni jàpp nañu ko ñenn ci ay maître di ay jàngalekat, te ñu jàpp ni jàpp ga tegewul ci yoon. Journaliste bële di Pape Ndiaye bu Walfadjri, Seydi Gassama dem na seeti woon ko, la ca tukkee danañu ci ñëw ci biir yële xibaar lay doon. Mbokk yi, lii moom moo gën a fës ci bopp yële xibaar, da ngeen di ànd ak ñun ñu faram fàccee ko. Noonu jërë ngeen jëf, comme nañ leen ko junjee ci bopp yële xibaar rek, dañu koy doore ak moom Pape Ndiaye bu Walfadjri, nekk journaliste di taskatu xibaar. Gannaaw ba ñu ko jàppee ba léegi ni moom Pape Ndiaye nag mi ngi ci loxoy yoon ba tey. Kii di Seydi Gassama nag yëkkati na ay tànk dem seeti journaliste boobu le di Pape Ndiaye bu Walfadjri fële ca prison bu Sébikotane. Moom Seydi Gassama nag la mu ca xamle mooy dañu rek daal di war a delloo liberté ki nga xam ni moom moo di Pape Ndiaye, ndax dañu war a respecté, maanaam jox cër li nga xam ni moom moo di liberté de la presse ak li nga xam ni moom moo di liberté d'expression. Ba tax ki nga xamante ni si ni rek moo di Seydi Gassama jamono ji nii ma ngay xam le ni moom taskatu xibaar boobu noonu la di ci Pape Ndiaye dañu ko war a bàyyi mu ñibbi ci anam yu mu gën a gaawee fële ca këram. Gannaaw ba ñu waa groupe Walfadjri ñoom itam amee woon ay toogaanu ñaxtu ca buntu boobu le groupe Walfadjri, moom nag di Seydi Gassama dellusiwaat na ci mbir yi ngir ñu bàyyi ci anam ga mu gën a gaawee ki nga xam ni moom moo di journaliste boobu noonu la di weccuru Pape Ndiaye. Bu ñu ci jógee ñu wax ci leneen ak moom mi nga xam ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ni dañu ko jàpp ni ki démb fekk ko ca buntu bërëbu liggéeyu kaayam, daal di koy jàpp yóbbu. Loolee nag ni ki démb ca suba ba ca ngoon nga ña nga doon taxaw, maanaam waa DIC doon toogaan ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye ngir mu génn ñu mën ko jàpp yóbbu. La tax ñu jàpp ko nag moom Bassirou Diomaye Faye, benn publication boo xam ni daf ko posté woon ci page Facebook am, doon ñaawlu ak ŋàññi doxalinu yenn ci ay magistrat. Ba tax bokk na ca la ñu koy toppandeegul moom Bassirou Diomaye Faye lii di outrage à magistrat, li nga xam ne moom moo di diffamation envers un corps constitué et diffusion de fausses nouvelles. Bu ñu sukkandikoo ci avocat bii di maître Moussa Sarr, lii la ñuy toppee moom Bassirou Diomaye Faye, secrétaire général bi nga xam ni di parti bi nga xam ni mooy parti Pastef di Ousmane Sonko jiite ko. Ba tax moom Bassirou Diomaye Faye la mu ca xam ne rek mooy jamono ji nii inscription massive bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci ñenn ci ay primo votant, te ñuy jàpp ni ñu bari njort ni Pastef la ñu àndal, ak li nga xam ni moom moo di bracelet yi nga xam ni ñi di waa Pastef ñu ngi koy jaay te mu commencé am engouement bu mag a mag. Moom jàpp na ne loolee moom moo tiital nguur gi ba tax ñuy doxale li ñuy doxale jamono ji. Waaye moom Bassirou Diomaye Faye ma nga ci xamle ni kon ñi nga xam ne ñoom ñoo di militant parti bi ñu daal di focus, maanaam jublu rek ci li nga xam ne moom mooy l'essentiel, mooy ñu continuer bindu ji te itam continuer itam jaay seen li nga xam ne moom moo di ay bracelet. Moom Bassirou Diomaye Faye moo yëkkati kàddu yu ni mel. Ba tax sax ba ñu ko dégloo moom Bassirou Diomaye Faye daal di nay gën a dëggal, maintenir li nga xam ni moom moo di kàddu yi nga xam ni moom la daal di def ca boobule poste, daal di koy publier moom mii di wuyee ci turu Bassirou Diomaye Faye. Ba tax ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko daal di na koy yaat na ci sax yëkkati ay kaddu ci forfaiture boobu nga xam ni jàpp na ne dañu ko rek def, maanaam wàllu jaay doole goo xam ni dañu ko teg ci ki nga xam ni moom moo di kii di Bassirou Diomaye Faye, autant pour moi, bi nga xam ni ci moom la bokk, nekk sax secrétaire général bu parti ba. Tax moom Ousmane Sonko la mu ca xam ne rek mooy loi yoo xam ni ay nit yoo xam ni maanaam yu juba ji la, ñoom ñoo koy incarné. Su boobaa nag taxaw résister dafay nekk droit. Ba tax moom Ousmane Sonko la mu ci xam ne mooy que ni danañu wéy, maanaam continuer di résister ci anam gi nga xam ni moom leen ko yoon sante. Ba tax moom Ousmane Sonko sax ci benn bataaxal bu gudd boo xam ne bind na ko ni ki démb ci page Facebook, ma nga cay rendre hommage ay magistrat yi nga xam ni nee nañu takku nañu lool ci Sénégal, te itam jub jub goo xam ni kenn mënu koo natable, te itam di def seen liggéey ni mu ware. Moom Ousmane Sonko, gannaaw ba mu ŋàññee yenn ci ay magistrat ci seen doxalin nañu koy doxale ci àtte loo xam ni du dëgg du yoon, daal di ne rek jaajëfal ñenn ñoo xam ni kon dañu rek tëddee njaaxanaay ci wàllu goog ne. Moom Ousmane Sonko moom moo daal di yëkkati kaddu yu ni mel. Bu ñu ca jugee, ñu àddu wax ci leneen ak ki nga xam ni mooy wuyoo ci turu Idrissa Seck di ndaamal Kajoor. Nag moom jamono jii nii daal di nay déclaré li nga xam ni moom moo di candidature am. Moom Idrissa Seck fas yéene naa doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Waaye moom Idrissa Seck nag la mu ca xamle mooy que ni amul jamono jii nii, en tout cas moom bokku ci ñi nga xam ni dañu ragal Ousmane Sonko, te sax moom Ousmane Sonko moom mi noonu le dafa war a bokk ci élection présidentielle yi nga xam ni moom la ñu war a tànne njiitu réew ba nga xam ni moom la ñu war a ci atum 2024. Moom Idrissa Seck ba tey moom mi ngi xam ne ni kii di président Macky Sall sax bu bëggee éliminer ci yooyu la élection kii di président Ousmane Sonko, du fanaan ca boobu le pale, ndax sénégalais yi mën nañu ko fa jële. Ba tax moom Idrissa Seck ni ki démb jano ak taskatu xibaar yi nga xam ni mi ngi ko doon def fële ca Thiès, journal yu bare bari xëy nañu ci daal ci titré. Ba tax moom L'Obs la mu ca xam ne rek mooy kii di kii nga xam ni moo di Idrissa Seck dafa nekk ci ay dernier noyem yu mujj, maanaam ci wàllu politique Idrissa Seck maanaam dee na ci, ndax fi mu ne nii dafa nekk ci dernier virage boo xam ne moom Idrissa Seck ci tàggatoo rek la nekk. Ba tax boobule journal dafa rek daal di kon rey ba mu dee ki nga xam ni moo di Idrissa Seck ci li nga xam ni moo di wàllu politique. Ba tax journal bi nga xam ni moom moo di Réew Mi la mu titré mooy le grand show à Thiès, maanaam Idrissa Seck dafa woote woon rek ngir daal di xumbal ci boobule conférence de presse, waaye amul lenn loo xam ni mën nañ ko xaar ci lu yees ci Idrissa Seck ci langue politique gu Sénégal, ndax jàpp nañu ne la mu ci waroon am, am na ko ci ba noppi. Dañuy dese ni foofu lee ca Thiès ba tey ak seen maire ba di wuyoo ci turu Babacar Diop, docteur Babacar Diop. Moom nag yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi. La mu ca xamle mooy ay kilifa yi nga xam ni bokk nañu ci boobule coalition taxaw nañu temm ngir liquider ko. Moom Babacar Diop, la ko waral nag mooy dafa jiite ville boo xamante ni si nii ci wàllum électoral daf ci am solo bu baax a baax a baax. Du samay kàddu, moom Babacar Diop, maire bu Thiès, moom moo daal di yëkkati xamle kàddu yu ni mel. Mu ngi noonu mbokki internet yi 313 digital, dañu koy jeexale rek ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa CUSEMS ak grève gi nga xam ni daal dinañu koy décréter ni ki lundi 17 avril ba ca mardi ak mercredi yoo xam ni grève total lay doon. La ko waral nag mooy dañu bëgg a exiger ngir ñu daal di bàyyi seen enseignant, maanaam jàngalekat yi nga xam ni dañu leen a jàpp te ñu njort ne politique képp moom moo ko waral ak yenn ci ay élèves. Ba tax loolee nag mën na jur ci wax gu bare bari ci wàllum njàng mi ak njàngale mi. Yemoo mbokk yi ak fi ñuy wàccee suñu kàddu ci yile xibaar yi leen jox di daje léegi léegi ci seen yeneen i programme ak 313 digital. Laata loolu, wéy leen di abonné, di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di mën a jot suñu ay programme. Jërë ngeen jëf.